Résonance mémoire yi entre li nga xam ne mooy honneur ak injustice. Ci dëkk boo xam ne honneur dafa nekk loo xam ne lu xaw a sacré la, souvenir yi nag nekk lu précieux, loo xam ne day ancré ci valeur u passé yoo xam ne ay passé yu glorieux la. Ci laa màgg ci respect ak ci ay tradition, nekk benn góor boo xam ne kat dama nekk garant wu stabilité, waaye tamit producteur u amu li nga xam ne moom mooy famille bi. Waaye nag temps bi nga xam ne day dem du la baal mukk. Écho yi nga xam ne moom mooy yu passé yi transformé wu comme benn résonance bu douloureuse bi nga xamee ne justice kat noppi na ci yenn instrument wu li nga xam ne mooy revanche. Ci benn hiver boo xam ne soleil yu midi bi dafay mujjee doon benn voix lu mel ni lu élevé, ay réclamation ak li nga xam ne mooy ay témoignage ñu daal di koy façonné ci ragal ak soxlawu refuge. Baat yooyu nga xam ne ñëw nañ nekk ay baat. Sama jabar yeneen yoon moom moo nekkoon ki nga xam ne moo doon ne ci tribunal yi di transformer li nga xam ne mooy suñu foyer ak ay seenu bataille yoo xam ne saa bu nekk rek man maa doon ko coupable ki, même sax bu ma amul temps wu wax. Système bi nag doonoon loo xam ne dafa tiraillé wu woon ci modernité bi ak tradition bi. Ci laa daal di accepter toujours li nga xam ne mooy question yooyu, accusation yooyu. Waaye sama souvenir yi dafa doon enfoncé wu ci li nga xam ne moom mooy mémoire ay réunion wu famille, ay après midi yu ñu doon partagé, ak tamit ay xale yi nga xam ne dañ doon nekk di reetaan, muy instant yoo xam ne instant wu dëgg la woon. Dafa meloon ni kat lu yàgg la. Waaye nag loolu nga xam ne loolu yëpp day effacé wu, li ko remplacé mooy ay murmure, ay suspicion yoo xam ne yu injustice moo ko waral. Ci ginnaaw mur yooyu ci lañ daal di imposer ne kanam yi nga xam ne ay xarit yu yàgg lañ woon, regard yi nga xam ne ay regard yu yéeme la, ak anciens yi nekk ci village ñu doon témoin noppi boo xam ne ay drame yu ñu defar ci force boo xam ne récit buy naxe. Objet bu nekk rek lu mel ni commode la, réplique bu nekk rek réplique bu passé la bu mel ni luy doon écho daal di résonner. Daf may fàttali ki nga xam ne moom laa doonoon, ki nga xam ne moom la communauté bi respecté woon, ki nga xam ne moom moo doon porter voix wu nga xam ne moo nekkoon ci xolu fierté nit ñi nekkoon ci dund bu honnête. Waaye nag léegi souffrance boobu mu ngi jaxasoo ak souvenir yooyu. Sama cri silencieux appel la boo xam ne kat maa ngi koy lancer pour que dëgg ji ñu mën di daal di koy xam te buñ ko détourné. Booy déglu loolu nag, mu nekk benn résonance boo xam ne résonance bu douce la ci ay mémoire yoo xam ne fa laay tibbee sama force pour mën a dresser wu contre injustice bi nga xam ne moom moo am, daal di réclamer reconnaissance boobu ak honneur boobu ñu bafoué. Sama cri silencieux nag appel la boo xam ne appel pour ci équité bi la, écho boo xam ne la daf koy lancer ay voix yu étouffé wu, ay góor yoo xam ne yu mel ni man dañuy retrouver wu, ñu daal di leen accuser, daal di leen emprisonné ci système boo xam ne kat du leen mujj jël en compte ci seen complexité ci xolu sénégalais yi.